Na solo lool. Ëttu Baay Seex ngeen koy am samedi bu ne ak dimanche bu ne. Bu dee ci samedi ji, yéen a koy am 21h ginnaaw xabaar yi. Bu dee ci dimanche bi nag, yéen a koy am 21h 0. Ëttu Baay Seex di émission buy defar sëy yi, di defar mbokk gi, di waxtaane itam dëkk wi ak dëkkin wi. Ëttu Baay Seex di émission bi làmboo suñu cosaan, di ñu fàttali démb, di ñu yee ci tey. Ëttu Baay Seex ngeen koy am samedi bu ne ak dimanche bu ne ginnaaw gee. Démb su marax masaan jàll, maam da daan toog di ñu léebal. Léeb yooye nag ci la ni yalfandoo ba duñu surux. Ëttu Baay Seex ci rajo Baol Média FM. Baol Média FM ñëw na di ëtt bi. Baay Seex nee na fax ci ëtt bi ngir fas yéene waxtaan ak nun ndaw ñi, di ñu caxal, di ñu kàllal ay baati wolof yu am solo, am njariñ lool, fàttali mag ñi. Ëttu Baay Seex, képp ku ci bëgg a bokk mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ëttu Baay Seex ci Baol Média FM, samedi ak dimanche ak Baay Seex Gay Rijaal bëgg fàllu, ñoo ko bokk bëgg.
سلمت من الأهداء ترى ما ارتجال ربي وباب لا لم يكن مرتجا. سلمت من الأهداء ترى ما ارتجال ربي وباب لا لم يكن مرتجا. وسني ولا من زادا واتخامة يا ربي وبربي ذوي البعد والقربى. من الأقجاه لقيل لقبي ذبي باق ما بين الله يعني من سبي. كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو بدنيا وأخرى من الكرب. رجونا من المولى به خير مطلب مبسنا به في كل لف وفي جلب. لقد صار كنزا باقيا إذا لنا يقينا بما لا إذا كل شيء به. إذا ما تلوننا مفسنا بمقتضى إلى خيرنا من سيره الجالب يبي. قهرنا بأداء وخدنا إلى الأكرم الوهاب في البهد والقرب. تفارقنا أداء وسقوى البلاء وأنينا القصب بعد الجد والجدب. صبرنا بميمان أدانا تراقيا بجاي لسي أمدا أو قد خد دهبي. علي صلاة الله جل جلاله بالألقاب عن هالف أبل الإسبي. علي سلام الله ما دام مصطفى ومولاي المولى بي أصب الزفي.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wa nisaa'i wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasit baraay. Jërëjëf Seexul Xadim. Mbokk yi déglu rajo Baol Média ci àdduna warngal këpp, fu fi waay mën a nekk, ñu ngi leen naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko bokk bëgg moo leen di defal émission ëttu Baye Cheikh, di émission boo xamante ne gaawu lay am ak dibéer, muy samedi ak dimanche 21h di 9h ci guddi.
Mu koy defee fii ci rajo Baol Média FM. Rajo baa ngi samp ay reenam fii ci Mbàkke Bawol, tableau caabi. Kàddu gi jollee ci studio bi ñu tuddee Baye Mamadou Diop, yàlla na ko Yàlla doole ay leer, ak Baye Mangone Thiam ak mboolem way dawlu, rawatina sama doom Soxna Ami Njaay, artiste la woon. Mbokk yi, kon dañ naan coow bu ñëwee yulub biir Tuuba, àgg fa Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Basiiru, rëpp suñu gëti woom yi, dékk ko suñuy yoxo, dékkaale ñépp, mu naa ñaanal ñu. Ginnaaw ban ko ñaanalee mu wér ak wérle, àggale ak sagoom, te nu gunge ko na mu gën a selle te tegu ci yoon wax siraatal mustaqim, ci lin bëgg ci moom mu yàgg fi te wér, nu am ko lim bëgg ci nun, muy ñu jub ca jubal te juboo, mu am ko ci ñun. Mbokk yi, ci noonu la ñuy ñaanale Sëriñ Amdi moom Sëriñ Moodu Mbenn, xalifa général de Baye Fall, di ñaan Yàlla li mu sóob, li mu sóobu, lu mu mën a doon, Yàlla na ko àggaleeg jàmm ak tey ba kanam, te làq ci ngërëmul Sëñ Tuubaa lu wér, ak mboolem yoonu murit yépp, ak mboolem fu tarixa nekk. Yàlla na leen Yàlla jàmmal, teg ñépp ci njub, ci xalifa yi ànd ak jàmm. Noonu lay siyaare Sëriñ Rijal Sekk Gëm Bamba, sunu sëriñ, suñu wasila, ak i rakam, jiital ci Sëriñ Cheikh Fatim Seck Rijal ibnu Sëriñ Cheikh Fatim Rijal, naka noonu ay rakam Sëriñ Amdi Rama Rijal ak Sëriñ Amdi Say Rijal ak Sëriñ Cheikh Magay Rijal ak Sëriñ Maam Cheikh Soxna Rijal ak kiy jiite organisation muy Sëriñ Cheikh Amdi Rijal ak Sëriñ Sam Seck mu yor wax ji, muy porte parole bi, kàddu sëñ bi mu yor ko, ak mboolem wayjur yu jigéen yeeg yu góor yeeg taalibe yi yépp, fu waay mën a nekk, Yàlla na ñépp am jàmm. Mbokk yi, seen émission Ëttu Baay Seex tey jii ñu ngi ko yóbbu ba Daaru Tanzil, tudde ko Sëñ Madoune Diaw di commerçant alimentation. Sëñ Madoune Diaw bitige lañ ko tudde tey jii, ginnaaw ban jógee ci Soxna Say Jeng miñ ko tudde woon, di ko ñaanal jàmm ak ña woote woon ñépp, ak mboolem jaaykatu jën ya ak ñañ ñakkandoor ca marché ba. Kon Sëriñ Madoune ak mboolem jaaykatu bitig yépp ñu ngi leen di siyaare, di leen xamal ne tey jii nag di dimanche yemook le 11 juillet 2023, muy dibéer 22 fan diggiw Tabaski atum 1444 ca gàddaagay, muy 1444. Woppo bi kay muy thème bi ñoo di tey, nu bàyyi ko xel, muy sant Yàlla ak muñ. Li ñu gunge nag ci cax yeeg baati wolof yi mooy li ñu gunge woon démb rek, nu andiwaat ko, ndax démb kenn tekkeegu ko, kon du jar ñuy jàll feneen, ndax sumb bu njëkk bi ginnaaw mokkut ca la ñuy delluwaat, delloo buum ca boy boy ba. Dégg naa nag ñu naan delloo buy buum ca mbooy mbooy ga, waaye loolu du wolof yu jub. Booy booy ba la ñuy wax, waaye mbooy kenn du ca delloo buum. Booy booy ba la ñuy wax, danañ ko leeral ci kanam buñ ko fàttewut. Kon laaj bi waati wolof yi mooy lan mooy làqi?
Ak laq-laqi, làqi ak laq-laqi ak luqi mooy lan ak lenqli. Yooyu mooy laaj bi: làqi, laq-laqi, luqi, lenqli. Cax yi mooy góor gàtt bari cëwri, góor gàtt bari cëwri, ak yootu yootu Yàlla jotu ko mu sëgg di jooy, yootu yootu Yàlla jotu ko mu sëgg di jooy, ak yër ko mu yër la, yëroo ko mu yër la. Yetti cax yooyu moo fi nekk. Kum neex nga dugg joxe cax. Kon ñu fàttali leen ne rek 88 628 19 05 mi ngi dox na mu daan doxe. 88 628 81 08 moom it mi ngi dox. Ñaari numéro yépp a ngi dox. Boo awee fii ji duggoo, awal fi ci des, yépp ay dox. Waaye bu nit duggee di wax, da nga koy may ba mu dem bay tàggoo nga doog a dugg. Waaye bu nit di wax, boo duggee itam sa kër di day dem. Bu boobaa wala ñu bañ laa jël, nga naan jëluñu ma ca, fekk daa am kuy wax. Boo déggee nit di wax, da ngay bàyyi ba muy daaneel, bu tàggatoo nga doog a dugg. Noonu lay doxe. Waaye crédit lay doon, lu mu toll da nga mën a wax lu tolloog la nga dugal ci crédit. Wante du serveur vocal buy jël ay 3000, 4000, dajale mbooloo di leen dugal par kenn, ña ca mujj bu émission bi jeexee ñu ñàkk. Loolu amu fi. Ku dugg booy wax keneen duñ ko jël. Bu noppee itam, fu mu noppee waxee keneen mën a dugg. Te itam loo am di nga mën a wax sa soxla. Bokkul yi nga xamante ne day déparé 1000 wala mu déparé 500 gën jaa néew. Yooyu doxuñu ci. Fii daal dañuy jàppalante te Yàlla tax. Kon ku dugg sax te déggante wut, damay wax sama technicien mu coupé. 88 628 81 08, kooku ci la jaar. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maam Cheikh.
Hey, maam Sada.
Waaye nuyu naa la waay.
Waaye fay naa la, dina ñaanal jàmm.
Dinaa la doog soo bisaab bu ñoree, dinaa la ci wët nakalu say. Benn ngoog.
Benn ñëw na.
Dinaa la bayal toolu bësi.
Cey, ñaar ñëw na.
Ñaara ngoog.
Waaw.
Waaw, li ci nag naa ko ànd ak gone yi nag ba ca kanam.
Waaw, léegi nag maam, ba ca kanam kon nga duggaat.
Waaw.
Maanaam bu ci kanamee nga duggaat. Kon rek ñu seet yi nga xamante ne mooy diggante luqeek laq-laqeek yooyu. Am na yeneen yu fi nekk, waaye dama jël yooyu rek ak lenqali. Kon kooku mooy maam Sadda. Dégg ngeen ko, nee naa ko cax yu ma andi mooy wii. Dama laa cax ne la góor gàtt bari cëwri, mu ne ma su ma bayee saa toolu basaab danaa la ca macal. Loolu mooy bas ak basaab. Ak bisaab mooy góor gàtt bari cëwri. E ma ne ko yóotu yóotu Yàlla jotoo ko, jotu ko mu sëgg di jooy. Mu ne ma bu ma amee bayee toolu bësi danaa la ca may. Kon loolu mooy ak bësi. E gettaxu bësi moom la ñuy wax loolu. Bësi da ngay gis muy màgg di jëm kaw, di màgg di jëm kaw, ba mu yàgg mu jikki-jikki sëgg sa ngéem. Moo tax ñu caxe ko noonu ne yootu yootu Yàlla jotu ko mu sëgg di jooy. Kon mu des yër ko mu yër la, yëroo ko mu yër la, mu ne da koy bàyyee gone yi ba ca kanam. Kon man ngeen a jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu ngeen ci jaar rek yépp a ngi dox. Kon da ngay def ñaari 8, teg ca ab 6 akub 2 akub 8. Ñaari numéro yépp loolu la tàmbalee: ñaari 8, ab 6, ab 2 ak 8. Ñaari yépp moom la tàmbalee. La ciy topp nag lañu wuute. Bi ci des da ngay def 1 akub 9, def 0 ak 5. 1 akub 9, 0 ak 5 mooy tege ci loolu ci 88 628 yi 19 05. Bi ci des 81 08, 81 08 ginnaaw 88 628. Kon loolu mooy wuute gi: 8 8 628, loolu ñoo ko bokk. Waaye mu des 19 tus 5 ak 81 tus 8. Yooyu mooy wute gi, muy ñeent yi mujj, waaye juróom yu jëkk yi ñoo ko bokk. Kon ñu bàyyi ci xel. Kon ma ne leen suñu bopp tey mooy lii ma leen wax, ñu bàyyi ci xel, ndax sëñ Madun lañu ko tuddee. Kon sant Yàlla ak li nga xamante ne mooy muñ, mooy woppo tey bi, muy thème bi. Andil ma xalam.
Muhammad al Muxtaar billahi waxdahu alayhi salaaman man bi xaat ma laxya salim to turaan ma tijaali rabbi wa baabulay lam yaku murtaja. كتاب ما نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب. علي سلام الله ما دام مصطفى ومولاي المولى في أصب السفي. كن يا خادم المختار لا تنتصب فمن ينصر فالمد متى مقدر سلمت تران مرتجا لربي باب لا لم يكن مرتجا. يا خادم المختار.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall moo fara ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tabla caabi. Émission bi ëttu Baay Seex di am samedi ak dimanche, di émission boo xamante ne dañuy tànk ci mag ñi di ko sotte ci ndaw ñi. Kon ñu ngi sant Baay Sadda sunu maam ak Baay Amadou Bari, Baay Ousmane Gaye, Baay Seex Ndiir Daaru Tanzil, Sëñ Xaadim Mbay Daaru Koso ak ki nga xamante ne mooy Baay Amadou Bari ak soppe Sëriñ Fàllu ak sopp Xaadim. Ñu ngi koy siyaare sëñ Amari Gueye, di siyaare itam sëñ Mamadan Saaxo. Ñooñu itam di ñu ŋànk fi di beral nag siyaar boo xamante ne sunu sëriñ dañ koy beral suñu mbokk di sunu lépp, muy sëriñ Seexuna moom sëñ Abdul Ahad ak njabootu sëñ Abdul Ahad gépp. Di ñaan ñëpp ñaanalul ñu ko, ndax mi ngi ñuy taxaw ci fànn yépp, di ñu taxaw ci ñaanuk biir ak ñaanuk biti. Yàlla na ko Yàlla doolee jàmmal ak mboolem ñi ko ko yéene. Ñuy siyaare sëñ Modou Diop Thiat mi nga xam ne moo yilif fii, di ko ñaanal jàmm ak fa mu bëgg a yóbbu rajo bi, nañu ñëpp ñaanalal mu àgg fa, ndax mébétam sori na lool ca ndaw la, te bëggul yëfi kenn, dooleem rek la bëgg ak ñaan, bëgg di jëfandikoo ak ñaan. Waaye bu fekkoon dafa bëgg ku koy ger ak yeneen ba nëga ni télé bi ñëw na, ndax dig nañ ñu ko ba tàyyi télé ak lépp, waaye moo lànk ndax bëggut lenn lu muy def loo xamante ne ëllëg kooko da koy ŋalaab di ko seet fu mu koy awloo. Loolaa tax ne kon nëga ni yëf yi kenn waxatu ko. Kon mel na ne panaal di jolli fu ne, ñaari télé sax kon mën na koo am, ndax xam nañ fi mu toll ci média ak yéeneem ak góorgóorlam ak bëtam fa muy xool. Waaye nag amoon na ngërëmul Sidy Lamine Niasse, Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Amoon na ngërëmam bu baax, ndax xamoon na ne ku am jom a ngi nii, ku am ngoro ngi, ku dul jaay diineem a ngi nii, ku dul jaay ngorom a ngi, koo xam ne lu mu la wax moom la nar mi ngi nii. Mbokk la ñi nga xam ne dañuy wax luñ narut ak di yeppar yeppar ci ginnaaw ñeneen. Loole moom Yàlla dàqal na ko ko, judduwaale wu ko, màggaale wu ko, ca fas yéene na ko doxe ba faw incha Allah, ca dañ ko ci jàppale suñ kenn tulaay kàttan. Nu nit noonu nanu Yàlla bindee.
Duñ yeppar yeppar ci ginnaaw kenn. Ñun daal lu weesu sëñ bi, keneen ku mën a doon da ngay dikk teg ci taabal ji, boo nu awloo ci dëgg ñu aw ci, boo ñu awla feneen ah ñu teg la. Bu dul loolu daal noonu teg la na rek nu ko la xam boote doomam. Ñun loolu la ñuy dund, fàkk ñu wax ko. Kon ak ñëpp ñuy def noonu tam, Yàlla na leen Yàlla jàmmal. Ñiy def ñeneen it, Yàlla na leen ci Yàlla jële andi leen ci dëgg gi. Ndax itam wërsëg du naaje ca kenn mënta jëlul sa wërsëg. Kon jërut ñàkk jom, jëmu jërut gore di jërut def loo xam ne lislaam da koy tere, ndax àdduna mii day jeex. Ca waxoon naa ko biig ne am na ñooñ ñu ngi song lu rëy di ca waree ngoree di ca ñetti fana leen dese, am ñu song lu rëy di ca waree ngoree di ca ñetti weere leen defe, am ñu am song lu rëy di ca waree ngoree di ca fekk ñetti at leen dese, ñenn ñetti semaine. Kon nañu rafetal, ñenn ñi sax ñetti nooyi moo leen dese, ca ñu ngay mébét lu ñaaw. Wal iyaasu billah. Yàlla na Yàlla xiir ci lu baax. Mbokk yi, bu kenn jaay sa ngor, kenn ku nekk dañ ne gor si ne faaw mu waaf ci dara balaa gore, waaye gore gor si day waaf ci ngoram. Bu bëggee gore day waaf ci ngoram. Soo waafee ci sa ngor kenn génnew ko, doo mën a gore di. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Baye Cheikh bëgg Fall.
Noo ko boo ko bëgg ku baax kooku.
Medine Diaw.
Sëñ Madine, ñu ngi lay siyaar, borom émission bi.
Moom ñoo ngi siyaare bu baax a baax de.
Ah, ñoo ngi siyaare ñun tam, di la ñaanal jàmm.
Kontaan bu baax ci émission bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak dala jóg yëg bi. Yàlla na Yàlla suñu borom yokk fan lool. Wéral cër yëpp. Waaw, li bi suñu borom àggale lépp waay.
Amin.
Yokk rajo bi ba mu kawe, rajo yi gën a kawe rek.
Amin.
Waaw, kontaan nañ lool lool, bu baax nag ñun.
Ndeysaan.
Waaw, suñu waru yàgg yàgg sax. Waaw, suñu dara ñëwut. Waaw, moo tax ñu ngi ci kontaan bu baax a baax a baax daal.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla ci ak yokkute bu jëm bu faaw.
Amin. Sëñ Madoune, yow da ngaa sopp Baol Média te da ngaa yàgg doon auditeur ca Baol Média ju jëkk ja bañ tëjagut, ca nga ca nekkoon ak ñun ba ni mu ubbee waatee nga ànd ko ak ñun.
Ndeysaan, bilaay wallaay.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu lu yàgg la de moom.
Yàgg na moom.
Waaw, moo tax kontaan nañ ci bu baax daal, bu baax a baax.
Noonu la. Léegi nag suñu temu tey.
Waaw, ñoo ngi. Waaw.
Moom dañoo bëggoon boo ci mënee wax kàddu nga wax ko ci, muy sant Yàlla ak muñ. Waaw.
Waaw, sant Yàlla ak muñ daal.
Waaw, mooy temu tey bi. Muy wopp
Waaw, mooy temu tey bi daal. Waaw, ñaa nit moom sax boo xëyee moom amul wér rek moom. Da jar sant Yàlla moom.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xam ne nga yeewu bëgg a xëy dem seen bërëb bi liggéeykat mënuñ ko. Ay soo xëy Yàlla suñu borom wërsëg yi nga am ca muy fukk muy juróom. Da loo ko xam ne moom mooy sa wërsëg. Waaw, xëcc bi rek dikk.
Kon daal ñi nga xam ne dañuy wuti dara dem mu desee am ñuy ñaxtu, jëru ko woon.
Déet, jëru ko, ndax maam fekk dañu olof Njaay naan fekkee waral njàmbat.
Dëgg la waay.
Waaw, moo tax maam loo xëy maam ànd amul wér rek moom ñàkk ko dara. Waaw, loolu moo tax moom jërut kii du ñaxtu daal.
Muñ gi nag.
Muñ gi maam àdduna. Loo xëy nekk ci àdduna. Maam mu tuuti mu bëri. Ak suñu borom day sa am tey la nattu. Boo ko muñee. Dafay jeex.
Cey.
Te Yàlla suñu borom moom ku mu bëgg dama la teg natt nag moom.
Dëgg la waay.
Waaw, moo tax ñun lu am solo la moom, lu am solo la moom.
Jërëjëf sëñ Madoune.
Waaw, kontaan nañu baax nag moom.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla na suñu borom yokk lépp.
Amiin jaw fara.
Waaw, ñoom si waa marché bépp nag amuñ ci kenn xaar na Yàlla moom.
Sëñ Madoune, ñetti soxla nga yor wala ñeent?
Ah.
Ñetti soxna la nga yor wala ñeent?
Man benn soxna laa moom, benn.
Ah, di nga am ñeent de, bu ma soxna si mere nag, di nga am ñeent de, bu ma soxna si mere nag.
Ah, su jëmee ko naa ñeent.
Da nga ko ami waa, xam nga àdduna day dox, ndaw nga rek.
Ñaar la moom, ñaar.
Yow moom ndaw nga fi mu ne.
Ah, bëgg naa am ñaaral na moom.
Waaw, dinaa jàpp ni de.
Waaw, dafa ñaan nag incha Allah.
Koo xam ne bu ñëwee jàmm lay indaale, joo xamante ne sax ki fi jëkk danaan ay yeex nga koo indi, yeex nga koo indi lay wax.
Waaw, loolu
Ko àndaale jàmm, àndaale xéewal, ànd ak juboo, ànd yërmande, andi xéewal.
Bilaay, waaw, jërëjëf.
Bootu ci magam ne ci ñàpp nag. Sës ci rëkk ci du ko rëkk. Jërëjëf sëñ Madoune.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, kooku mooy.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf waay.
Jërëjëf sëñ Fallou, kooku mooy sëñ Madoune Diaw, moom la ñu tuddee émission bi, muy jaaykatu alimentation foofu ca Daaru Tanzil, ca marché déeg ba, di soppeeb rajo bi, di ñu faral di déglu, sopp nu lool it nag. Wax dëgg Yàlla, jàmm rek ngay gis ca kanam nga saa su ne da ngay gis muy ree. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Mbokk, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maam.
Maam booy nuyoo.
Maam Sadda, bisimilah.
Tàmbalee nuyoo bi ci monsieur le directeur. Serigne Modou Diop Thiat.
Ndeysaan.
Di nuyu Serigne Moustapha Thiam. Rawatina sun jàngu Faal bi nga xam ne moo yor commerce bi.
Soxna Warxa Fall.
Ak lijjanti beeg coono yu metti ak techniciens yu yaru yi.
Wallaay ndeysaan, sëñ Fallou Galas ak ñi
animateurs yi nga xam seen animé day tegu ci yoon.
Macha Allah.
Ñu ñëw ci li nga xam ne moo bis bi tey, teemu bis bi.
Waaw.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Nga ñaan ko may la. Nga sant mu dolli la.
Dëgg la.
Waaye kii moo di tab.
Cey moo tabe waay.
Waay waay, moo tabe.
Aka tabe.
Ah, bu sañoon jamono yi da nga koy ñaan.
Askay.
Ndax moom daa tabe rek.
Allahu akbar.
Kon nañu koy sant. Bu nu mayee. Ak te sax du jóg ci di nu may nag.
Dëgg la.
Waay waay, boo xoolee xool bu rafet. Gis gis bu leer. Waay waay, seetlu ma ci may.
Dëgg la.
Seetlu ma ngay nelaw.
Cey.
Nelaw yu neex. Sa xol bi sedd guy.
Ndeysaan.
Te bu ko neexoon boo ñëwee noo fi du jàll.
Dëgg la waay.
Waay waay, moo di tab.
Aka dib tab.
Nga ñëw ci muñ.
Waaw, muñ.
Ku muñ de day muñ.
Allahu akbar.
Ku muñ muñ.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Mucc. Lu fa ne mu moom ko.
Allahu akbar.
Waay waay, muñee maye loolu. Xam nga ni binda jotaat ci sunu rajo bi.
Ah, Allah.
Muñe nu ko may.
Wallaay, wax nga dëgg. Cey liñ daj.
Te gëm Yàlla te doyloo ko nag.
Wallaay.
Xam naa ne ñi sama ginnaaw dañoo sakkan. Waaye nuyu naa ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf maam Sada.
Jërëjëf.
Macha Allah, kooku mooy maam Sada Dieng di maami rajo bi, daan ànd ak Baye Mangoone Thiam di ko gunge ci émission bu mu daan def fii. Te léegi émission bi mi ngi wéy ba léegi. Ñuy ñaanal mboolem ñiy déglu, di leen ñaanal jàmm ak ñi daan béggee émission boobu, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. 88 628 19 05, 88 628 81 08, foo ci jaar da nga dikk. Kon Sëriñ Madoune Diaw lañ tudde émission bi, kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Waati wolof yaa ngoogu ak cax yi. Cax yi moom maam sax da tekki na ñaar yi mu des. Yër ko mu yër la, yëroo ko mu yër la. Ku mën a dugg joxe caxit, nga dugg joxe aw cax. Kon sëñ Madoune, dégg nga lam wax ca muñ. Nee na Yàlla ku mu bëgg lay teg natu. Sëriñ Moussa Ka wax ko ne ci Yàlla xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku ñu baal. Tey bala laa wóolu ba jox la bir ya, nga yenu yen ba ca aw ca tànki bër ya. Te it dégg nga ci biir kii ba sax tàmbale mu ne natoo de kerkeraanu law liyaa, ku wedd laaj ko xayrul anbiya. Kon nañ ci bàyyi xel yi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ginnaaw moom lañu def natt yu métti teg ko ko. Kon képp koo xam ne yaa ngi so ci moom, war ngaa séentu nattu, ndax mag ñi daanañ def buñ gëjee am nattu ñu ne lan laa def Yàlla ba nattuwuma. Dañuy tiit ñoom. Lan laa def Yàlla ba mu fàtte ma? Mag ñi buñ masaana jekki diir bu yàgg amuñum nattu, dañ naan lu ma def Yàlla ba mu fàtte ma.
Ñoom dañoo jàpp ne Yàlla da leen a fàtte. Léegi nag jant daa fenke sow. Gone yi ñoom buñ dee wut dara mu jotuñu ko, ñoom lan laa def Yàlla ba mu fàtte ma ci xéewali la ñuy wax. Ñee nag lu ma def Yàlla ba mu fàtte ma nattu lañ daan wax. Gone yi moom bu mittee rek ñu ne lan laa def Yàlla ba mu di ma teg nattu bi, lan laa def Yàlla. Mag ñi moom lañ laa def Yàlla ba mu fàtte ma nattu lañ daan wax, ndax xam nañ ne Yàlla xarit ba lay musi baal ngir dara jaal ko mbaate muy ku ñu baal, koo xam ne jéggal nañ la ëllëg sa lépp leer set wecc nga dem àjjana. Lu ko dàq àjjana dootu jeex, àdduna day jeex, te boo fi jógee loo yóbbuwutoon doo ko fa am. Kon boo yóbbaalee ak njéggal lu des set nga wecc dem àjjana. Kon Yàlla na nu Yàlla xiir ci njub. Kon sëñ Madoune dégg nga foofu mu génn 88 628 19 05 andil ma xalam.
يا خادم المختار لا تنتسب فمن ينسى الفالمة ما المقدر. أبا بكر صديق ذا والوفاء رفيق النبي المصطفى خرا بو. أبا سبت الفاروق قد رواه نادر في تسدين المصطفى إذا سفسو. أبي ساب من لا ابن نابال سليا لو نور ثم نور نعم المبايو. أبا سبت المختار روان ماينو بدل هاي برو وقت ابن من مجرو. أصاب رسول الله أني خديمه ميبا لكم بلا ويخلا ويقلو.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall ci xarala gi. Yéen a nga ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol, tablo caabi émission Ëttu Baay Seex, ngeen ci ànd ak Baay Seex Gay Rijaal bëgg Fàllu noo ko boo ko bëgg. Muy am samedi ak dimanche, maanaam 9 heures bu tegalee 30 minute. Mbokk mi, Ëttu Baay Seex mi ngi jollee fii ci studio Baay Diop. Kon tey ñu ngi ko duppee sëñ Madoune Diaw, marché déeg ba Daaru Tanzil. Dugg na léegi wax wax ju am solo. Nuy siyaare sëriñ Mortala Jaañ ca marché Mam Binta ak Sidina Omar ak Baye Amdi Jaañ ca marché alom ga. Naka noonu ñuy siyaare waa marché déeg ba itam, rawatina waaskati jën ya, ñu ngi leen di siyaare, teg ko ci loxol ku fa tudd Aadama rek. Jaaykati jën yet ñu ngi leen di siyaare, teg ko ci loxol doomi sëriñ Mor Faasa Baaxum, borom léppay baax, muy soxna Astu Baaxum. Tey rek mi ngi naan ma dama génnoon, moo tax woote wu ma ci émission soxna say boobu. Nuy siyaare mboolem jaaykati lu jëm ya ak jaaykati beñe ya ak ñi nga xamante ne ñooy jaaykati tàngal ya ak jaaykati këriñ ya, bawun kenn. Ni siyaare sunu sëriñ sëñ Cheikh Fall Mbawor, di ko ñaanal jàmm ak wér. Di siyaare mboolem Mbawor Mbawor yi yépp, teg ko ci loxol sëñ Bada Diop ak soxnaam soxna Magat Fall. Di siyaare sëñ Bas Caam, tudde woon nañ ko émission bu yàggul rek, ak soxna Aram, ñoom ñépp nu nga leen di siyaare. Di siyaare itam ki nga xamante ne mooy maire ñing ak Nga xamante ne mooy sama xarit, sama soppe bàjjan ñi ngi, ñu ngi koy siyaare, nday ñi ngi. 88 628 19 05 nga joxe aw cax mbaa nga tekki cax wi fi tëdd, yër ko mu yër la, yëroo ko mu yër la. Ñu ngi leen di cax itam petaaw ci digg yoon, loolu tam ci cax yu jëkkee la. Mbokk yi, waati wolof yaa ngi fi tëdd, muy laqi ak laq-laqi, luqi ak lenqali. 88 628 81 08, 88 628 19 05, fu ngeen ci jaar baax na. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñépp nag. Soxna Fatiba ak doomam soxna Xadi Saw, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñépp. Soxna Caama lay woote woon na biig, ñu ngi koy siyaare, di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp. Soxna Adama Diouf Daaru Tanzil. Kon mbokk mi, ñu ne la tey wëpp bi mooy li nga xamante ne mooy sant ak muñ. Kon bala ñuy dugg ci biir rek, nga andil ma xalam ñu del siwaat ci.
Kunama bagoon Seex Bamba teew koon mu léegi la xanaa kaani doom ba tax ñamalam di Mustafa salim to. Kunama bagoon Seex Bamba teew koon mu léegi la xanaa kaani doom ba tax ñama Seydi Fallilo salim to. Mamad al Muxtaar bilaay waxta woo aliyo salaaman man bi xaat ma laxya salim to. Turaat ma tijaali rabbi wa baabu lay lam yaku murtaja. Kitaabun ma daan narjo min Allahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra min alkarbi. Ali salaamullahi ma daamu Mustafa wa mawlaaya al mawla bi asaba safi.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall ci xarala gi. Mbokk yaa ngi ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol, tabla caabi, rajo bi tànq ci mag ñi di sotti ci ndaw ñi. Fréquence bi mooy 88.5. Bu dee YouTube da ngay def Bawol Média, boo demee def Bawol Média TV di nga jàkkaarloo ak ñun. Bu dee Facebook nga def BFM International. May siyaare Sëriñ Lamp Sekk Rijaal, jokkoo nañ démb muy tekki cax yi, ndax ma nga ca Turki, neexuta woote fii, foofu la ñuy dégloo, mi ngi déglu émission bi ni ànd ko ñun. Sëriñ Bas Ñang moom itam ca fa nga xamante ne mooy Italie, ak Sëriñ Madiama Dieng, ñoom it ñu ngi koy bàyyee xel. Sëriñ Damba moom itam, ñoo ñëpp di taalibey Sëriñ Modou Ablaye, moom Sëriñ Moustapha, moom Sëriñ Basiiru. May siyaare itam Sëriñ Moustapha Guèye, moom itam taalibe Sëriñ Modou Ablaye, nekk itam jëwriñ, ndax Mooy ji mu nekk ca dëkk ba di chef de village ba, dëkkub sëñ Modou Ablaye Taw Feex xayga. Ndeysaan, bu yàggul rek lañ fa dem, mu dalal nu 3 fan, ñu defa tourné benn théâtre boo xam ne mbirum cosaan la, di magum dëkk. Mu dalal nu, jox nu néeg yu doy, dëkk ba ñépp accueillir ñu, dalal nu dalal loo xamante ne dañ ne gan mënees na ko tere lu ne ba mu des xool ak nettali. Ngi jéglu. Lañ fa gis nag mooy nit ñu yaatu dënn, nit ñu am cofeel, ñu yaatal lool, ba lan bëggoon a def sax def nan loo xamante ne foogoon na ne duñ fa mën a àgg. Loolu yépp yaatal ga ñu yaatal moo ko waral. Kon dañu ne tegale bu jubee ca ba ndab la jiitu la. Lépp mi ngi aju ci rek Sëriñ Modou Ablaye moom Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Basiiru, ma nga xamante ne mooy boroom dëkk ba. La na ci moom muy yaatal ak yaatu ak nangoo liggéey ak it fonk doomu aadama moo ne ci njaboot ga foofu rek. Wax dëgg Yàlla, courant baa nga fa, boo agsee dañ lay dalal, dara du manqué. Te dañuy wax ne première plat gan mooy xar kanam. Kon jërëjëf sëñ Modou Ablaye moom Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Basiiru, ci noonu mu yare njaboot gi ba ginnaawam soxna saatam. Ndeysaan, ba ñuy doog a dem dafa ni wut, waaye danoo batale njaboot ga. Ndeysaan, ñu yaatal ñu lool. Ba ñu dikkee ñaanal nanu. Ma xamal ko ne nag soxna si man mi Sëriñ Modou Ablaye ba muy sañc Taw Feex ca Mburluñ, nawet naa fa. Nawet bu njëkk ba maa ngi fa nekkoon ak Majama ak sëñ Bas Ñang ak sëñ Majama ak sëñ Damba moom ak sëñ Malick, ñooñ fa nekkoon ak Baye Ousmane Diouf, yàlla na ko Yàlla dolli leer, ak Baye Marou Bam Diouf, yàlla na ko Yàlla dolli leer, moo ne woon ca dëkk ba. Ma xamal ko ne loolu doon na loo xamante ne lu ma dund la foofa. Kon naka jekk yaatu ak yaatal dafa nekk ci njabootam. Sëñ Bas Njaay mi booba ndeysaan moo nekkoon jeeg ba, moo daan togg. Moo tax léeg-léeg ma leen mënta ñàkk am xéewal di, ndax togg di joxe, di togg di jox ay donga moom ku koy def ku nekk, ëllëg looy def Yàlla mën na ca def barkeel. Kon noonu ñu leen ko waxee rek, njabootuk sëñ Modou Ablaye daal, yàlla na leen Yàlla jàmmal, ak njabootuk sëñ Modou Moustapha, ak njabootuk yoonu murit yëpp, ak njabootuk jullit yëpp. 88 628 19 05 nga andil ma xalam. Ginnaaw bu Sëriñ Fàllu ne ñokket, Sëriñ Kumba moo ne ñuun, soxna Kumba bokk, bisimilah.
Amal naa ni nag waa xam ni janloo ni tey mbañam boyal naa ñu nag woowey boole ko Sëriñ Tuuba. Amal naa ñu nag waa xam ni janloo ni tey mbañam boyal naa ñu nag woowey mu janloo Sëriñ Tuuba. Muhammadu al Muxtaar billahi waxda woo aliyo salaam man bi xaat ma lax we salim to turaan ma di.
Jërëjëf soxna Kumba Jóob moo ne ci xarala gi. Yéen nga ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol, tablo caabi ëttu Baay Seex ngeen ci ànd ak Baay Seex Gay Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg. Muy am gaawu ak dibéer, maanaam samedi ak dimanche, 21 heures di 9 heures guddi bu tegalee 30 minute wala bu tegalee aslëf rek ngeen mën a déglu sunu émission. Kon mbokk yi, mu xamale wopp bi tey mooy sant Yàlla.
Ak muñ. Sant Yàlla di loo xamante ne Yàlla moo wax ne ku ma sant ma dolli la. Yàlla li mu am du jeex te kenn taxut lu dul jaamam yi. Kon mu ne jaam bi boo santee ma dolli la. Kon kay dafa yeloo jaam bi xam mooy kan. 88 628 81 08. Mbokk, bisimilah.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Cheikh.
Seck Rijaal ko baax kooku.
Sëñ Fall, man la Ami Ndiaye.
Soxna Ami Ndiaye.
Maa ko déggoon mi fan si Medoune Diaw.
Ndeysaan, soxna Ami Ndiaye, kooku mooy soxna Ami Ndiaye di fans sëñ Medoune Diaw. Marché déeg ba rëcc na, waaye na jaaraat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Soxna Ami Ndiaye fans sëñ Medoune la. Kon ñu ngi koy siyaare ak ku tudd Ami ak ku sant Njaay. Yàlla defal leen jàmm, Yàlla na leen ndar kepp. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Foo ci jaar dikk, ñaari numéro yëpp a ngi dox. Ma ne la buur Yàlla day kook boo santee mu dolli la, di tab boo xamante ne jikkoom joojee nee na képp ku ko ci roy nee na du la mën a dugal sawara, doonte nangu woo woon ne Yàlla am na sax, ab yéefar nga. Boo tabee Yàlla nee na jikkoom jooju moom ku ci jël as lëf, waxuma laa jópp, dana doon xéewal ci yow. Cheikh Abdul Ahad borom tur wi nga xam ne ku ko man doo lakk, bàyyi sëriñ Sidi ak sëriñ Seexuna, nee na tab day garab la goog ca àjjana la sax, ku ca jàppub car boo ko ba wut mu yóbbu la ca. Kon tab boobu Yàlla day aji tab ji. Kon moo tax mu ne bu ngeen ma ñaanee danaa leen may, su ngeen ma santee ma dolli leen. Yàlla nag dalay may te doo xam ne may na la, ndax waxoon naa ko, sa ngaam bi bu doon metti wala sa bëñ bi rek feek seddu dootoo bëgg lu dul loolu muy mu sedd. Kon lépp lu ne ci yow di dox, boo ko bàyyee xel war ngaa mën a ñaan. Yow mi am cër bu doxut nga bàyyi ci xel, ndax wax nañ ne way ñàkk yi ak way laago yooyu, waxoon nañ ne yonent bi nee na ëllëg seeni aljana sallallahu alayhi wa sallam dañ koy séenoo ni ñuy séenoo weer yi ak bidiw yi, noonu la ñuy tiimee. Beneen bi muy way ñàkk yooyu nga xamante ne ñoom santay li leen war fuñ toll, danañ jugg lu mat 70 at aljana. Ñiy way am ñi ñoom ñu di leen isaab, maanaam dërëm bi nga amoon foo ko amee, ba nga ko amee foo ko dugal, loola ca la ñuy lekk di lijjanti 70 at ñuy doog a dem àjjana. Ñi amutoon nag nga xam ne moom dañuy egsi rek wéy àjjana, muy way ñàkk ñi ak way laago yi. Waaye day fekk booba ñu jëfandikoo saabirin bi, muy muñ bi. Inna Allaha maa saabirin la Yàlla wax, ànd na maag way muñ yi. Ku ànd ak Yàlla lu des nañu ko bàyyi xel. Kon ki ànd ak Yàlla raw na. Anil ma xalam ma doog a ñëw ci leer.
Sabaqaran bawa salimto.
ترى ما تجال ربي وباب لا لم يكن مرتجا. Amoon naa ñu nag waa xam ni janloo ni tey mbaña boyal naa ñu nag woowee boole ko Sëriñ Tuuba. Amoon naa ñu nag waa xam ni janloo ni tey mbaña boyal naa ñu nag woowee mu janloo Sëriñ Tuuba. Muhammadu al Muxtaar billahi waxda woo aliyo salaam man bi xaat ma lax we salim to turaat ma tijaali rabbi baabulay lam yaakum.
Jërëjëf soxna Kumba ci xarala gi. Yéen nga ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol tabla caabi, fréquence bi 88.5, ëttu Baay Seex ngeen ci ànd ak Baay Seex Gay Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg. Nuy siyaare di ñaanal sëriñ Oustaz Baay Jaañ Fay Asraar mi jiite wàllu diine ji fii, ak Baay Modou Gueye Baay Faal ak sëñ Mamadan Saaxo, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Personnel bi nekk fii lañ bokk. Sëñ Moustapha Thiam mi jiite liggéey bi, ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp. Baye Basiru Sekk noonu di leen siyaare ñoom ñëpp. Sëriñ Ba nekk ca Madiana 3 ak Soxna Awa Ba ak sëñ Lamp ak ki nga xam ne mooy sëñ Fallou Sall ak ki nga xam ne mooy soxna Magat Ba, soxna Awa, ñoom ñëpp ak soxna Aysa, ñu ngi leen siyaar ak maam Jaara. Mbokk bisimilah, 88 628 88.
Baye Cheikh.
Seck Rijaal.
Ziyaar nañ lu bari.
Ndax nu kasaale ka ku baax kooku.
Man la Fatim Diallo.
Ah, soxna Fatim Diallo, ñu ngi lay siyaare. Diallo jéeri.
Ñu ngi ziyaar lu bari.
Ndeysaan, Diallo jéeri.
Di leen ñaanal jàmm xéewal.
Amin.
Di kontaan bu baax nag ci suñu invité boobu.
Ndeysaan.
Medoune Diaw.
Waaw.
Di nit ku baax.
Ndeysaan.
Nit ku yaatu. Ku am teraanga.
Ndeysaan.
Ku am sutura.
Ndeysaan.
Dañ koy ñaanal fan wu gudd.
Amin.
Ku ànd ak wér.
Amin.
Li muy digg liggéey suñu borom def ci barke.
Amin.
Ci barke Cheikhul Khadim.
Amin.
Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci moom bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di ko wax nag nit ku baax la moom.
Soxna Fatim.
Waaw.
Mbaay Cheikh dane wëppo bi tey mi nga ànd ak sant ak muñ, loo ñu ci mën a andil?
Sant de lu baax la, ndax ab jullit day sant. Ndax ku santul Yàlla doo sant leneen.
Dëgg la waay.
Waaw.
Jërëjëf.
Ndax xéewal yi mu la defal danga ko ciy sant. Mu dolli la. Waaw, boo santee. Ah, mu dolli.
Dëgg la.
Mu gën a yaatu, gën a neex rek.
Macha Allah.
Te muñ dafa baax. Ndax nee nañ inna Allaha ma sabirina.
Dëgg la.
Yàlla ànd naa woy muñ bi.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal moom xam nañ ko ci moom.
Jërëjëf soxna Fatim. Dugg bi rafet na, yàlla na la Yàlla jàmmal ca jàmmal ko, yàggal leen.
Amiin, amiin.
Sàmm leen, sàmm seen njaboot. Ci gàttal daal, yàlla na leen jàmm ndar kepp tey ak ëllëg.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf Diallo jëri.
Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, kooku mooy soxna Fatim Diallo di soppe ci sëriñ Madoune, doon seere seere yu rafet yooyu ci sëriñ Madoune. Moom dikk na ci sant. Wolof day faral di wax ne ku santut nit doo sant Yàlla, waaye loolu boo ko déggee mooy ni ma ko waxe woon rek, mel na ne loo gis dafa am escalier, ndax Seexul Xadim suñu yaakaar ba mu demee ba jàkkaarloog suñu borom da ko ne ku bëgg a ñëw ci man dangay jaar ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. 88 628 81 08. Bisimilah. Salaamaaleykum. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, ku baax kooku?
Wasala Baye Cheikh.
Seck Rijaal, ku baax kooku?
Man la Fat Diouf.
Soxna Fat Diouf. Soxna Fat Diouf. Soxna Fat Diouf, na nga def?
Ñoo ngi fi.
Ñu ngi lay siyaare.
Ñoo ngi la siyaar.
Ana waa kër ga?
Ñu ngi fi.
Loo bëgg a andi ci sëñ Medoune?
Deful min dara suñu càmmiñ ju baax ji.
Ndeysaan.
Xanaa nag ñu nekk moom ci liggéey bi rek.
Ndeysaan.
Mu baax ci ñun ba dee.
Ay waay, wax nga dëgg de. Ku baax.
Xam nga si biir ñu ba fay teg suñu yaay bi ci moom. Waaw.
Lewet na lool de, wax dëgg Yàlla, boo ko séenee bañ ba nga jëkk a seen.
Bu baax ba lu leen koy wax.
Ndeysaan.
Mu bari kaf ba dee.
Dafa jaboot. Jaboot nag boo ko déggee mooy koo xam ne daa yaatu dënn. Doonte amut benn doom itam jaboot lañ koy tuddee. Def nga lu rafet. Soxna Fatou Diouf la. Muy seere seere yooyu ndax nee na lu ne lañ koy wax waaye da koy xajoo. Ca loolu lu wér la. Nit ki ci boppam daa war a yaatu ca yaatal ndax dof ba nee na woon ku bon wéet. Boo ko gisee ñii xatalaka tàng xolaka ñàngalaka xullikoo ko aji wagg foo leen fekk fu ñu nekk nit du fa nekk. Dañ leen di daw, dañ leen di ragal. Nit ñi moom fa jàmm rek nekk fa lañuy nekk ndax wolof dafa lépp ne loxo bu yàggee ci pax dafa fekk jàmm, loxo bu yàggee ci am pax dafa fekk jàmm. Mu mel ne wàllu cant muy sant suñu boroom ci lañ doon wax. Ba wax ne ki nga xamante ne way laago la sax daa war a sant ci laago googu ko saa boroom jox. 88 628 81 08, mbokk bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna Daara Diouf.
Soxna.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, tur wi?
Baye Cheikh, naa def?
Sant baax, ku baax kooku?
Soxna Daara Diop soo ko melu.
Soxna Daara.
Waa.
Jóoba juba.
Ñu ngi kontaan baax ci dalal bi.
Ndeysaan.
Medoune wax dëgg Yàlla, macha Allah. Baax na. Yaatu na, lu ne lu ne lañ koy wax ak a def.
Dëgg la.
Baax na lool, wax dëgg Yàlla, lu baax rek la ñu seede ci moom de.
Wax nga dëgg de.
Medoune wax dëgg Yàlla moom. Suñu càmmiñ lu baax la daal.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amin.
Njaboot bu barkeel ak Sëñ Fall.
Amin.
Waaw, bëgg na ñëpp. Dañ koo sonal bay bëggee def buntu bitigam bi leen di jaayee.
Ndeysaan. Ah.
Lu ne lañ koy def ak a wax. Billaay.
Ndeysaan.
Te du kaf, du mer, du def dara.
Ndeysaan.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Loolu am na solo, soxna Daara.
Jërëjëf daal, ci kaw ca kanam rek ci lu baax.
Amin.
Incha Allah.
Yàlla na leen da jàmm ndar kepp yaag moom ak ku ko yéene.
Amiin, amiin.
Soxna Daara.
Waaw.
Loo ñuy andil nag ci li nga xamante ne mooy woppatay bi muy tam bi sant Yàlla.
Ah.
Sant Yàlla, loolu ci mën a jox koo xamante ne daa am ba pare santut.
Daa am ba pare.
Santul Yàlla, loo koy dénk? Soxna Daara.
Réseau bi mooy daw.
Cant, cant, cant. Ma ne recette bi mooy daw, moo tax dégguma. Loolu day am fi na mën naa koy dégg nii, waaye moom na may déggee léeg-léeg mu des. Loolu réseau moo koy def. Wax na dëgg. Kon ni ñu ko waxee rek, ma ne la way laago yi kon dafa war a sant. Andil ma salimto, ma doog a ñëwaat ci foofu.
Kuna ma bëggoon Seex Bamba teew koor mu lekk la kuna kaani doom ba tax ñama Seydi Fallilo salim to. Mamad al Muxtaar bilaay waxta woo aliyo salafan man bi xaat ma laxya salim to. Turaat ma tijaali rabbi wa baabulaay
Jërëjëf soxna Kumba Jóob moo fete ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg ci rajo Baol Média 88.5, rajo bi samp ay reenam fii ci tableau caabi immeuble bi tiim xàll wa jëm Touba Mbàkke, dëkk bu sell ba. Émission bi di ëttu Baye Cheikh di am gaawu ak dibéer, muy samedi ak dimanche. Tey jii nag di samedi yeme ak le 11 juin, yemook 22 fan ci li nga xamante ne mooy diggiw tabaski. Bu ko defee nag, ci kàttanug Yàlla, suba dugg nañ ci muy 23, ñu bàyyi ci xel. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, 23 fan bokk na ci bés yi nga xamante ne dañ koy moytandiku. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax 23 day fatt ja jaw adaw. Kon 23 ak 26 day fatt. 23, waaw, maa ngi jéggulu, 24 yi moo fatt. 23 yi bés bu rafet la. Kon suba bés bu rafet la, ndax wanaa ne ko ne la adaw. Kon 23 rafet na, nañ ci bàyyi xel, bés bu rafet la, suba ak jàmm. 24 yi nag ak 26 yi, ku ci doon waajal dara na nga xam ne bokk na ci bés yi fatt yi. Waaye 23 yi kon rafet na, muy altine ji rafet na lool, rawatina ku ci daloo ak ku ci yeggale dara ak ku ko ci door, dañ ko cee taamu sax. Kon bu ko defee talaata ja nag 24 la, day fatt. Àllarba ja day rafet. Alxames ja 26 lay doon, day fatt, ñu bàyyi ci xel. Kon 88 628 19 05 mooy fi ngeen di jaar ngir bokk ci waxtaan wi. Ma ne la way laago wi dafa war a sant Yàlla, ndax mën naa am bu mënoon a dox dana def ci biir dox bi loo xamante ne tànk baa koy yóbbe lool, ëllëg mën na koo andil mbugalum bàmmeel, wala mu andil ko toroxtaangeel àdduna wala lu alaaxira ci ñàkki tànk yooyu. Moo tax du ko def. Kon na sant Yàlla ci ñàkki tànkam yooyu. 88 628 81 08 wala 88 628 19 05. Bismillah. Kon mbokk moomu déggagun. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ku baax kooku?
Baye Cheikh.
Seck Ridial, jegeel sa micro.
Man la Soxna Xadi Maara.
Soxna Xadi.
Xadi Maara, waaw, yaa ngi ci jàmm?
Soxna Xadi Maara.
Waaw, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Man de soo ko dalal moom nga dalal moom.
Ah.
Suñu xol bi da cee sedd lool lool lool.
Ndeysaan.
Ku ci waaye wax ci mbaax gu muy def ak ku muy jëf moom, ñun ñu nekk ci kër gi moom, ñun nga ko waxal. Bilaaxe ci xale yi am dafa amoon soxna nag, soxna si yàgg ak moom lool, yéex am doom.
Ndeysaan.
Te dafa bëgg gone yi lool.
Ku bëgg gone la.
Da leen ci may xaalis ñun ñëpp bu ñu jàng moo leen koy jox.
Dëgg la.
Mooy bët bu set dama daa wax gone yi naa leen dee leen ko ñaanal mu am doom, di naan papa nga ma may juróom.
Amin.
Gone yi di ko ñaanal ba Yàlla def ko mu am doom.
Ndeysaan.
Ak leneen ak leneen lu ñu def ci kër gi. Dëgg ñoo nekk ak moom de, waaye mosuñu xam meram, mosuñu am ci moom lenn lu ñu naqari jamono.
Ndeysaan.
Xanaa lu baax rek.
Ndeysaan.
Amul benn problème, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Noonu mu mel place boobu mu liggéey la, noonu la nekk ci kër gi.
Ndeysaan.
Gone yi di xëy da leen di yéegal ba ci yoon wa.
Ah.
Dañ koy sonal sonal balaa xëy ñoom ñëpp buñ yeewoo dañuy dem néegam.
Dafa lewet rek.
Yéegal leen ci moto bi ba sori ñu soog di wàcc.
Ak sa.
Maa ngi nuyu soxna Faat Diallo moom nag lu bare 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 moom.
Soxna Fat Diallo ku baax, ku yaatal.
Waaw, te di ko sant rek, moom it ku baax la, kenn gënu ko.
Ku yaatal.
Waaw, ñu ngi koy siyaare baax.
Jërëjëf, kooku soxna Xadi Mara la, ñu koy siyaare di ko ñaanal jàmm, moom itam mu doon seere seere yi rafet yooyu ci sëriñ Madoune Diaw. Moom lañ tudde émission tey bi, di jaaykatu bitik nekk foofu ci marché déeg bi. Sëriñ Madoune Diaw, mbokk yeeg dëkkandoo yi seere nañ lu rafet ci moom. Te itam dañu nit baax na ñu ne ay bokkam ak dëkkandoom ñoo ko wax, ndax ñooy ki ko xam, rawatina dëkkandoo yi nag, ndax di nga baax sax mel noo xamante ne say bokk sax duñ ko xamee ni ko say dëkkandoo xamee, ndax ñi nga dëkkal ñoom ngay xëyal, ndax xëy baax yomb na waaye dëkk ca moo jafe. Waaw, dëkk ca moo jafe. Waaw, ab mbubb rek sol ko, ñu gis ko naan mbubb mi ni mu rafete ca, boo demee danga koy sumi ndax moomoo ko. Kon 88 628 19 05, muy 88 628 19 tus juróom, wala 88 628 81 08, 88 628 81 tus juróom-ñett. Mbokk, bisimilah.
Waa kooku Baal Seex.
Waaw, ku baax kooku?
Dior Touré, marché déeg ba.
Soxna Dior Touré, ñu ngi lay siyaare.
Jaaykatu café.
Ah waaw.
Man de li may wax Medoune, li ma xam ci Medoune Diaw daal baax.
Ndeysaan.
Billaay.
Ndeysaan.
Yaatu, bëgg ñëpp.
Ndeysaan.
Medoune Diaw daal moom liñ koy ñaanal. Lu bëgg rek.
Ndeysaan, kooku mooy soxna Dior Touré. Dagg na waaye mën naa jaaraat fi mu jaaroon ci 88 628 19 05. Bu ko defee ñu fàttali leen rek ñoo ngi ci ëttu Baay Seex. Kon jërëjëf soxna Dior Touré, dafa dagg waaye na jaaraat ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 ngeen jot Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàll noo ko boo ko bëgg. Ëttu Baye Cheikh ñu tudde ko Sëriñ Madoune Diaw, jaaykatu bikit, ñuy siyaare itam sëñ Mamadou Ba nekk foofu, moom itam jaaykatu sow la, ak soxna Mati Xule, Ndey Mati Xule, ak soxna Maam Jaara Ndiir di kuy faral di woote ci rajo bi, ak soxna Xadi Njaay. 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax kooku?
Man la Bintu Njaay, Daaru Tanzil.
Soxna Bintu Njaay, Daaru Tanzil, bisimilah.
Di jaaykatu abaay ci marché bi.
Waaw, soxna Bintu.
Mbirum daaw moom li ma mën a wax ci moom, ku baax la. Ku oyof la. Borom xol bu rafet la.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal daal moom, Yàlla na ko fi mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggal.
Amin.
Di ko ñaanal jàmm, Yàlla na ko Yàlla def lu mu bëgg.
Amin.
Medoune daal ku baax la moom.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Soxna Bintu.
Waaw.
Ma lay laaj li nga xamante ne mooy sant noo ci mën a dikkee. Kon moom mel na ne nee na wërëñ, waaye ñu ngi koy ñaanal jàmm rek, ndar képp ko mook sëñ Medoune Ndiaw moomu, ndar képp seenu njaboot fu ñu mën a aw. May siyaare suñuy soppe ak suñuy xarit yépp ñi nga xam ne mënuñu noo jot ca soxla ñu. Talla Fall laay teg siyaar bi ci loxoom ak Baye Talla Fall nekk foofu ci Daaru Xuddoos, di ko ñaanal jàmm ak i soxnaam. Naka noonu Baye Djily Mbaye sama doom, di ko baax ku ñu fonk. Naka noonu mbayaanoo ñoom itam di xale yi ma fonk, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Sëñ Matar Thiam moom itam noonu, di ñoo xam ne dañ ma bëgg te Yàlla tax, nu mbokk liggéey boo xam ne dañ cey daje di ko def, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Naka noonu sama xarit sëñ Ousmane Sourang ne woon fii ci rajo bi, di ko ñaanal jàmm, ak sëñ Cheikhouna Diaw ne woon fii ci rajo bi, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp ak xéewal. Naka noonu boo Njaay sama doom woona ma barki dem rek, ma koy ñaanal jàmm, ak sëñ Xadim Njaay ak sëñ Baye Fall Thiam, di ko ñaanal jàmm. Sëñ Baye Fall ne keroog gis naa sëriñam, mu naan ma may sëriñam, ndeysaan, di mara bu woyof, Baye Fall pire, ku baax Baye Fall am nga sëriñ, macha Allah. Di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Baye Jagal mu ndaw mu koy siyaar, di ko ñaanal jàmm. Ëttu Baye Seex ki ko yor muy alias Baye As, di ay di koo xamante moo yor sunu kippaango ëttu Baye Seex, di ko ñaanal jàmm, Alaaji Morkan alias Baye As, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. 88 628 19 05. Ma ne la ki nga xamante ne mooy waylaago dafa war a sant, ndax loolu lépp mën na caa am. Muy kook bëtam bi mu ñàkk, xañ na bu doon gis bët ba dina ko wan lool, dana ko xemmeem ba mooy ca Yàlla, ba ëllëg mu yóbbu ko sawaram wala mu andil ko mbugal. Moom dañ koy duma ba muy bëgg a dee, doo ko sang yóbbu ko sawar, yóbbu ko àjjana. Kon ñu bàyyi ci xel, yow mi way laago, saa su ne del def yu mel ni ci sa bopp: ndax su ma amoone tànk duma dox safaan mu yóbbu ma sawara, ndax su ma amoone gët duma def safaan mu yóbbu ma sawara, ndax su ma amoone yoxo duma def du ma ca def safaan mu yóbbu ma fi nga xamante ne mooy sawara. Kon cër bi ma manqué, ndax su ma mënoon a wax, ndax su ma mënoon a gis, ndax su ma mënoon a dégg, du ma dégg loolu, danaa ca tontu wala ma wax ca lool duma ca warta wax, dama caa warta wax ba mu yóbbu ma sawara. Julit bi boo gisee ñu ne daa war di sant, yii la war di teg. Saa su nekk dangaa war di sant, ndax lu la Yàlla teg rek am na lu tax mu teg la ko ci, am na lum la ca fàggul. Yaa xam nga xam, yaa xam xamuloo, waaye Yàlla moom du la teg dara, bindul dara ci asaar. Lu mu bind rek am na lu tax. Kon jéem gee ràññee day am solo. Loola la koy waral mooy lu dikk nga nangu ko te tegtal ca ak sant. Ndax li ma la wax, am na way laa ko boo xamante ne daa nekk ci tefes gi, gone yi dugg ci géej gi di sëmb, dénk ko seen cumikaay, seen yére. Waaye bu ñuy plongé di dàqante ci biir, da leen di xool di ree ba ak muy action yi mu ciy dox. Maanaam bu ñu plongé mu mel na luy plongé, am na nu ñuy def mu yëkkati ay loxoom di ree di tàccu. Am benn góor Yàlla boo xamante ne day dox ba yem ci fi mu ci yeme rek, xolam wallu gone gi, mu daal dëkk ay yoxo Yàlla, ne ko: Yàlla, maa ngi lay ñaan ci sa sañ-sañ bii. Waaw, ca fekk moom am na ko daa am facha. Fi mu ñaane ne ko: Yàlla, maa ngi lay ñaan gone gii na dox fekki moroomam yee ànd ak ñoom. Gone ga fudd dina ñokket, ñu ne yee diw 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 dikk na, diw dikk na, diw dikk. Mu daal di plongé ci biir géej gi fekki gone yi. Ñu commencé sëmb. Ab diir li ñuy def di dàqante noonu, mu am gone goo xam ne da koo naq ba mu faatu ci biir. Moom fi saasa la ko naq ba mu dee. Suñ borom nag bi mu commencé jéggulu suñ borom ne ko: kooku nag bakkan bi yaa ko gàddu, ndax la taxoon ma téye tànki kii xamoo ko, xamoo ko, xamoo lu mu. Kon yow mi nga xamante ne yaa jël risque ma def, nga daal di koy dindi ca laajoo moo lu tax ba nga amee manuk mën a laaj xam, dangaa waroon laaj xam njëkk doogo sóobu ci li ngay def. Kon mbir bala nga ko faa jëlee, da ngay fexe la nga ko fay wutale lu mu doon. Ndax mel na ne Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke Ibnu Seexul Xadim radiyallahu anhu, Yàlla nu Yàlla fayal jëmu yooyu, bi mu tollee ci sëñ bi bëgg a génn di ko natt, mel na ne ko: Modou Moustapha, jox ma satala googu. Fekk satala gi moo dës bunt bi. Mu ko ne jës bunt bi nar a ubbu, mu daal di dem wuti lu mu ko dësi, dës ko ba noppi doo ko jël satala gi andi. Bi mu ko laajee, mu ne ko: noo def? Mu ne ko: daa naroon a dikk, mu wuti lu ko dës. Mu ne ko: akasa. Kon mbir danga koy jàng ba xam la fa war ak la ca war, doog caa sóobu. Ndax kii Yàlla def lii, mënoon naa def itam tànkam yooyee mën a dox ga dugal ko ci ak mooy Yàlla, tax Yàlla tënkoon ko bëgg muy bu kook bu faatoo du amab la yoo day dem directement. Te léegi kookee mu rey te bu faatoo dina ko layoo, te yow mi ko ñaanal mu daal dox yaa ko teg. Kon dogalu Yàlla nañ koy bàyyeeg Yàlla, tey ñaan lu gën. Yàlla nangam bu gënee, Yàlla moom dégg na làkk yépp. Nangam su gënee, Yàlla dégg na làkk yépp. Andil ma xalam.
أخرى من الكرب. يا خادم المختار لا تنتسب فمن ينسى الفالمة ما المقدس. أبا بكر صديق زاد والوفاء رفيق النبي المصطفى خرن بو. أبا سفر الفاروق قدر ونادر بيت سدين المصطفى إذا سفسو. أبي ساب من لا ابن نافان سريا لو نور ثم نور نعم المبايو. أبا سبت المختار روان ماينو بدر هاي برو وقت ابن من مجرو.
Jërëjëf soxna Kumba Jóob ci xarala gi. Yéen a ngi déglu rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol, tablo caabi kàddu gi jolle fii ci studio Baye Modou Diop mi ñu tuddee barab bi di way juru Modou Diop caat. Ñu koy ñaanal Yàlla dolli ko leer mook Baye Mangoone Caam, soxna Ami Njaay, Yàlla na Yàlla xare àjjana ja gën a kawe ak bépp julit. Mbokk mi, ma ne la gis nga dogal boobu Yàlla def, kon sant daa war saa su nekk, muy ki nga xamante ne moom la Yàlla teg nattu, nañu ci bàyyi xel. Am na soxna soo xamante ne dinaa ci ñëw, waaye dama lay andil li nga xamante ne mooy histoire bi. Soxna si ci muñ ak cant laa leen di andil mbooram. Muñ dafa am solo lool te yombut, ndax ku mënta muñ mënoo woor. Woor buñ ko def dañuy jàngale muñ, moo tax ñuy woor. Julleetam day ànd ak muñ, ponk islaam yi yépp day ànd ak muñ, ndax booy dem Màkka sax muñ gu mag nga yóbbaale mbaa du sotti, ndax ñàkk a nekk ci sa biir njaboot dem feneen di fa dund lool bokkoo ci ñi xamoon aada jooja ak cosaan loola ak defin woowa, di lekk ñam yoo xam ne xamoo ko woon, yooyu yépp mën na faa am. Kon nanu ci bàyyi xel, muñ daa nekk fépp. Te itam muñ gi ci gën a jafe mooy am ba noppi doonu muñkat. Boroom doole yépp ñaare du ñuy muñkat. Danga xam ne duma sa moroom rek lañuy wax, ku leen tooñ ñu duma ko. Loolu yépp bokk na ci ñàkk a mën a muñ. Amoon na sëriñ boo xamante ne ku ko masa tooñ mu duma la, ba am bés ab taalibeem waxub xaritam ne ko sama sëriñ bi bu ma faatoo bu ma jullee. Mu ne ko lu waral loolu, mu wax ko sabab la. Ba mu faatoo bañ tollee ci war koo julee, sëñ bi dikk ba, xarit ba dikk ba ci sëñ bi ne ko ah diw de nee na sa baay la muritu ba wàcc, nekk ak yow itam jox la boppam, jox la ay doomam, waaye nee na woon bu faatoo, bu la jëkkee faatu bul ko jullee. Mu ne ko ndax mën na maa xam sabab bi? Mu ne ko nee na ma woon da nga dul jéggale, ku la mas a tooñ duma nga ko, daawoo tooñ nag, waaye lu toll ne tarafatal ay ne daawoo ko jéggale, ku la tooñ duma nga ko. Te képp koo xamante ne doo jéggale, boo ne Yàlla jéggalal kii, Yàlla du la déglu. Ca julleeb néew jéggalu dongu la, jéggalu néew bi tëdd la. Mu daal di wut kilifa geneen mu ñëw jéggulu, mu jullee ko. Mu ne taalibe boobu moom de dimbali na ma, sama taalibe la, dimbali na ma, ndax loolu mu wax lu wér la, waaye fas yéene naa bis ni ki tey ba kera ma koy fekki day, lu ma fi nit defati, lu mu métti métti ak lu mu ñaaw ñaaw ñaaw, dinaa ko muñ te Yàlla tax. Kon ñaar ñi ànd ñu ne dañuy dimbalante.
Sëriñ ak taalibe, Sëriñ Tuubaa nee na woon ku dul gis la rek, sëriñ bi mooy ki yor yat wi di ko womat. Suñuy dox ba àgg ci garab, mu ne ko nañ toog noppalu, bu ñu noppaloo buy jógaat ne ko nan dem, da koy wan yoon wa dong, waaye leneen nekku fa. Ku ñuy wanu yoon dong la, kuy wane yoon ak ku ñuy wanu yoon dong la, mooy sëriñ ak taalibe. Kon ku ko bëgg a def nguur wala nga bëgg koo def leneen loo xamante ne du lañ li fi Sëñ Tuubaa sampoon it, da ngay xalsata sonn rek tey wala ëllëg. Kon nan delloo buum gi ca booy booy ba. Mais jéggul nag ku mu des fi yow, waaye mooy li am. Kon mbokk mi, soxna si day dafa dàq ci tund wi, gën fee rafet, ñépp di ko coow, waaye jëkkëram a gën a ñaaw ci tund wi, ñépp di ko coow. Mu koy sëyal sëy bu rafet, dem ba mu yàgg ñu bokk jataay di ngonal, maanaam di waxtaan, leer gi neex, waxtaan wi yàgg ba mu yàgg, jabar ji muy soxna si jikki-jikki ree. Mu ne ko looy ree? Mu ne ko li may ree de lu neex la. Mu ne ko ah, lu mu neex neex ne war nga ma ko mën a wax. Mu ne ko damaa xam ne maag yow nitu àjjana lañ. Mu ne ko ah, loolu moom foo ko teg? Mu ne ko fi ma ko teg mooy li Yàlla wax, ndax Yàlla moo ne ku ma ñaan ma may la, boo santee ma dolli la. Ñaan nga ko soxna, mu may la soxna si dàq ci soxna yi, ba noppeet di jaamu Yàlla te bëgg la, di la jàppale. Mu ne mu leer ma ne ci cant nga dëkk, loolu kon Yàlla da koy dolli. Xam naa it suñ diggante dina yàgg, ndax yaa ngi sant foo toll. Kon ku sax ci cant, boo dee àjjana nga jëm. Mu ne ko ah, loolu day mënees na koo dégg. Mu ne ko man mi itam Yàlla moo ne inna Allaha maa sabirin, ànd na maag way muñ yi, te tund yépp yaa fi gën a ñaaw, ma dikk di la sëyal sëy boo xamante ne lenn lu may def lu feeñ ci ne dangaa ñaaw wala dañ la koy xoole wala dañ la koy waxee, defuma ko. Dama bëgg muñ ba fekk sama borom mu defal ma lam diggoon way muñ yi. Ginnaaw maa ngi ànd ak Yàlla, ku ànd ak Yàlla foo jëm? Àjjana. Kon moo tax ma xam ne ñu ñaari way dencante yii àjjana lañ jëm. Loolu lay ree. Ñu daal di ree ba kottante. Kon sant ak muñ gii nga xamante ne moom lañ tuddee woon lii di émission Ëttu Baay Seex bi ñu jagleeloon ki nga xamante ne mooy Sëriñ Madoune Jaw, marché Daaru Tanzil. Lii lañ leen ci andiloon. Di sant ak a gërëm ñi fi woote yépp nag, di leen ñaanal jàmm. Sëñ Madoune Jaw woote na fi, Ami Njaay woote na fi, moom itam fans la di soppe. Fatim Diallo tam woote na fi, soxna Fatim Diallo ak soxna Fat Diouf woote nañ, ak soxna Daaro Diop woote na fi moom itam, ak soxna Xadi Mara woote na fi moom itam, ak soxna Joor Touré woote na fi moom itam, ak soxna Bintu Njaay woote na fi moom itam. Maam Sadda Jeng woote na tekki li nga xamante ne mooy cax yi. Kon wenn cax wi desoon mooy yër ko mu yër la, yëroo ko mu yër la, mooy foftanu guddi. Yootu yootu Yàlla jotoo ko mu sëgg di jooy, mooy gitaxub tiiñ wala basi. Basi maam Sada ko tekki woon. Góor gàtti bari cëwri mooy ak bisaab, maam Sada ko tekki woon. Kon ëttu Baay Seex lii la leen andiloon, tudde woon sëñ Madoune Jaw bés bi. Di leen dig daje gaaw bi ñëw ak jàmm, yaa nañ ko fekke ketal ko ak dibéer ji, fas yéene ti ànd ak yéen buñ ko Yàlla maye. Liñ leen digoon démb jëfe nañ ko tey. Kon ñi bàyyee wax naan woote wu ma waaye wuute wu ma, képp ku teewut ku ne wuute nga, danga naan woote wu ma Ci émission bi la, waaye wumpule wu ma, waaye wuute wu ma te fekke woo. Loolu moom duma ko masa nangu ci wolof. Képp ku wuute wut da ngaa fekke. Kon ñi woote wut ci wumpule wuñ ñépp, maa ngi leen sant di leen gërëm. Ñi dugal seen kër di def koy lii ñi tam ndax ñàkkoon a xam, maa ngi leen sant di leen gërëm. Ñi nga xamante ne ñoo woote jotuñu ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Di siyaare mboolem ñiy bëgg rajo bi, di leen ñaanal jàmm. Xamal leen ne rek soxna sa Saar maa ngi koy nuyu, turwaama rëcc, day déglu rajo bi, muy gorob soxna Fatou Mbeng, di ko ñaanal jàmm. Di siyaare soxna Seyna bu Thiaw, sama doom jooju di sama xarit, di sama première fans, ak soxna Fatma Thiaw, di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp, ak ki nga xamante ne mooy sama naar jo Roqe Jaañ, di ko ñaanal jàmm moom itam, soxna Xuma ak soxna Gajaga ak soxna Mati Sarr, suñu soppe lañ. Soxna Fatim ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Soxna Jaan aan, soxna Jaan aan moom itam ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm, day déglu rajo bi te duñuy béggee fu mu toll. Kon mu doonoon ëttu Baye Cheikh, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg. Waxab la naa tey siira wal falaa fii kiltay ni daare ni wa naja waltu bi naa wa xawi naa wa kunnana wahab naa wa salqitaama rabbana wasalin ala nabi wasallim wa aqdi bi ajaate kulli muslim. Yàlla na nu jàmm ndar képp. Sallallahu ala muhammadin. Macha allah, lu waay def boppam.
Bu kay neex mu falak lu yi kile wutasimi. Kono baabi tirin sadi kusotet xiwalo faay rafiqun nabiyul moom tabaqaran bawo salim to turar ma tijali rabbi wa babulay lam yakum murtaja.